Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo Wade TV Pire. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen sàkku si yéen ngeen di continuer di wéy di abonné ci sunu chaîne bii di Wade TV. Xam ne ay njariñ rek la leen di indil si wàllu ñaan. Tey nag ñu indi leen njariñ bu am sol, bu am doole lool, muy secret boo xam ne day dox si ki xam ne dafa bëgg am xaalis. Ndax mbokk yi, fi mu ne nii dëkk bi métti na lool, jafe-jafe yi bari na. Nit ku nekk chaque jour yaa ngi xëy di wuti ngir am loo yóbbu ci sa njaboot. Léeg-léeg nga xëy mbir yi dëgër lool. Moo tax ñu wër ay secret yu am solo si mbiri ñaan, lépp nekk si alxuraanul karim bi, ñu indi leen ko tey jii, muy benn aaya boo xam ne dañ koy wax inna haza la risquna ma lahu min nafadin. Danga koy bind 313 nga koy bind, wut sungufus was wasoor, wut sungufus béréwél ngel. Béréwél ngel am nañu koy wax timin timiñ. Nga boole leen def mbind mi saafara, jël sunguf ñaari sunguf yooyu boole si, nga koy sangoo diirub 7 fan. Incha allahu sunu boroom dina la yombalal ay xéewal lool. Bépp bunt boo xëy fëgg ko ngir wuti loo yóbbu, incha allahu sunu boroom dina la ko yombalal. Mbokk yi, yéen ñu xam ne yéen ngi safoo sunu seen bii di Wade TV Pire, ñoo ngi leen di ñaan ngeen continuer di abonné cay partage vidéo yi ca de ko aimé. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi am mbégte lool si yéen.